أبشروا بالمواهب آل فهر وغالب. أبشروا يا لقومنا بسنا والرغائب. صاع في ناس فضلكم وعلا في المراتب. قد فخرتم بأحمد زين كل الأطائب. أحمد سيد الورى خير ماش وراكب. أحمد سيد الورى خير ماش وراكب. Mbokk yi, man la Moulay Abdoul Aziz Mbaye, le nabien de la diaspora, am yéene bokk ci concours bu mag boobu nga xamante ni nii kenn ko waral, te mooy Sayyiduna Muhammad. Te xam ngeen ni dem ba tim raw doom boobu nga xam ne fa madxuhu ibadatun wa xubbuhu saadatun wa dikruhu ziyadatun ya fawda xibbi dhakirin. Moulay Abdoul Aziz Mbaye, le nabien de la diaspora. Kon diaspora bi seen candidat ngook.